Mars 2026, il est 9h23 minutes dans les locaux de Walfadjri, l'heure parfaite pour démarrer seen menu du jour. Alors dañ koy commencer dundu saxaaba yi, ñu ànd ci ak oustaz Mouhamed Ndiaye. Oustaz.
Macha Allahu taala, soxna Awa, ñu jërëjëfalaatal la ni ñu ko waxee woon sànq. Tey ñu ngi waxtaane koo xam ne kenn la ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Bu fekkonte ne li ñuy tuddee fils adoptif lañ koy wax.
Waaw.
L'islam dana ko nangu, dañu naan Zeyd mi kon doon nañ ko nangul ci yonent bi. Pour Yàlla sax keroog bi mu naree dàq ak fils adoptif. Ndax arab dafa baaxoo woon soo amee doom joo adopté, boo génnee àdduna sa alal yépp mu doon ko. Keroog bi ko Yàlla bëggee dakkal, ci Zeyd mii la jaarale aaya bi. Moom Zeyd demoon na ba waa Makka dañ ko daan woowee Zeyd ibnu Muhammad, Zeyd doomi Muhammad ji, ndax ni mu taqoo woon ak yonent bi ak ni mu jege woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba Makka gépp naan Zeyd ibnu Muhammad, Zeyd doomi Muhammad ji, Zeyd doomi Muhammad ji. Keroog nag bi Yàlla bëggee dakkal loolu, keroog la wàccee aayab maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama nabiyina. Histoire Zeyd mi moo tax mu wàcc. Zeyd nekkoon koo xam ne ci cosaanam bi muy juddu dafa juddu ci ay gor yu set wecc. Baayam ñu ko daan woowee Xaarisata, ndeyam tuddoon Soxda. Ndeyam ak baayam Yàlla boole leen ñuy sëy, waaye ndeyam dafa jóge woon ci dëkk bu ñuy wax Magn. Bi mu sëyee ba am Zeyd, ñu toog lu mat 3, 4 at, 5, mu ñaan borom këram ndigalu dellu seeti ay mbokkam ca Banu Magn. Donte baay bi Xaarisa cofeel gi mu am ci doom ji Zeyd tax na d'accord woon ci dem gi, waaye bi ko soxna si sàkkoo sàkkuwaat ko, mu yabal ko ne ko demal nga ànd ak moom nga seeti say mbokk, ndax mu xamaale ay maamam aussi tamit, xamaale ay nijaayam aussi tamit. Yàlla àtte bi nga xamee ne soxna si dem na ca dëkk ba, am geneen giir gu songoon dëkk ba, attaqué leen di xeex ak ñoom. Bi leen songee, attaqué leen di xeex ak ñoom, nangu xale ya nga xam ne ñoom lañ fa fekk, ba nanguwaale ci Zeyd ibn Xaarisa mi. Bi nu ko nanguwaale léegi nag, comme dafa daan am ci arab bu njëkk, benn xabila, benn giir day jékki-jékki dal ci kaw moroomam, bu leen ëppee doole rey leen, jàpp jigéen ña, jàpp xale ya, def leen ay jaam, jël jigéen ña def leen i soxna. Léegi nag noonu la ñu def Soda. Mais Soda bi ñu ko jàppee moom jëluñu ko moom, waaye doom ji mu yor di Zeyd ibn Xaarisa moom lañ nangu ci ay loxoom. Biñ ko nangoo bàyyi ko fa, daal di jël Zeyd nag boole ko ci xale yi ñu nangu, daal di leen dem jaay comme ay jaam. Te arab bu njëkk dafa bokkoon ci aadaam, da nga daan gis ku daan investir ci njëndum jaam ak jaayum jaam, comme ni nit di investir ci commerce, ci business am. Da nga daan gis ku dajale ay millions, fekk ay jaam yu ñuy jaay, mu jënd ko, dem di wër marché luuma yi di jaayaat jaam yi kenn par kenn. Zeyd nag noonu la demee. Bi ñu ko jàppee commencé ko jaay, Soda yaayam jaaxle, ñëw wax ko papaam Xaarisa ne ko doom ja kat lii moo ma ci dal. Baay bi nag yëf yi metti ko lool, traumatisé ko lool, ndax benn doom la, baay bi bëgg ko, amul ci moom sago, ba bi ko yaay ji di tàggu sax ngir yóbbu ko, lankoon na ngir cofeel gi mu am ci moom. Mu xëy ñu nangu ko noonu ci ay loxoom, xamul fu mu ne. Baay bi dem ba mel ni ku perturbé wu, da daan topp mbedd yi, topp àll yi, di yéeg ci montagne yi, naan maa ngi jooy sama doom ji ñuy wax Zeyd, te xaw ma kañ laay noppi. Ndax lu tax xaw ma kañ laay noppi? Su ma leeroon ne mu ngi dund ba léegi, ma am yaakaar ne danaa ko mën a gis. Su ma leeroon ne dee na it, ma noppalu xam ne dee na. Waaye li ma metti mooy mënumaa xam ndax mu ngi dund, mënumaa xam ndax dafa dee. Moo tax mu daan wax ne bakaytu ala Zeydin walam adri ma faal. Maa ngi jooy Zeyd te xaw ma Zeyd nu mu mel, fu mu nekk, xaw ma ci lu mu ne, xaw ma ndax mu ngi dund, ahayyun fa yurja, ndax mu ngi dund ma yaakaar ne danaa ko gis, wala dafa dee ma xam ne dee na benn yoon ma noppalu. Waaye ba léegi mënumaa am dara ci ñaar yi. Daal ne bis bu jant bi fenkee, bis bu ma xëyee jant fenk, dafay mel ni sama yaakaar dafa dekkiwaat, ma gëm ne danaa gis Zeyd. Waaye su ma demee ba jant so, day mel ni sama yaakaar dafa tas, ndax passé naa journée bu ma gisul Zeyd. Noonu ñuy jaay Zeyd, di ko jaay, di ko jaay ba indi ko marché Ocass.
Marché la bu mag bu nekkoon ca Makka. Moom ngay dégg ñuy wax marché Ocass.
Ocass.
Boo demee Touba fekk fa marché bu ñuy wax marché Ocass. Waaye cosaan li marché bu nekk ca Makkatal Mukarram la, ñu koy wax suuqu Ocass. Léegi bi ñu ko fa jaayee, am waa ju ñu wax Hakim Ibnu Xuzam. Hakim Ibnu Xuzam sët la ci Xuwaylid. Xuwaylid moo jur Khadija. Xuwaylid moo jur Hakim. Hakim moo jur Xuzaam. Xuzaam dum ci marché bi, moom daf daan business ci wàllu jaam. Bi mu ñëwee ci marché bi, fekk ñu yor ay xale yu bari di ko jaay comme jaam, mu ramassé ko, jënd ko prix en gros. Mel ni ku fekk géttu xar rek nga daal di ramassé coggal gi. Mu daal di ramasse xale yi, daal leen jënd, indi këram. Khadija ñëw fa seet si ko, parce que Khadija bàjjanam la. Mu ne Khadija: "Bàjjan." Mu ne la béyk. Mu ne ko: "Am na ay jaam yu ma jëndaa, demal nga xool leen, boo ci gisee ku la neex nga jël ko, ma may la ko." Khadija daal di dugg ci biir xale yi, mais Khadija naka la gis Zeyd rek amatul sago ci moom. Daal ne ko: "Xusaam, xale bi daf ma neex, doo ma may kii?" Mu ne ko: "Bàjjan, jëlal, man dama la wax tànnal ku la neex, waaye comme kii nga bëgg, jëlal." Khadija daal di jël Zeyd ibn Haarisa. Booba mu ngi am 4 jàpp 5 at. Khadija yor ko ab diir. Khadija ci lañ ko may yonent bi
sallallahu alayhi wa sallam.
Keroog bi ñu jëlee Khadija may ko yonent bi, yonent bi dafa jëlaale, Khadija dafa jëlaale alalam jébbal ko yonent bi, daal di jël jaam bi nga xam ne dafa bokk ci li ma gënoon a bëgg, may ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Léegi nag Zeyd nekk ci loxo yonent bi, yonent bi yor ko, waaye yonent bi nag bëggoon ko mbëggeel boo xam ne dafa jéggi dayo. Yonent bi fu mu jëm mu ngi jàpp ci loxo Zeyd. Bàyyam a ngi ca àll ba ak ndeyam ñu ngay wër ba tey ana Zeyd. Yonent bi yor, bu yonent bi dee doxantu ci marché bi day yóbbaale Zeyd, bu yonent bi dee sàmm ci àll bi day yóbbaale Zeyd. Ba bis mu ñëw ci marché luuma bi, am ñu jóge woon fa Zeyd cosaano ñëw ci marché bi, gis Zeyd, ñu di ko xool, di ko xool ba xàmmeeku ko, daal ne: "Gone gii de dafa nuroog doomi Xaarisa ja." Xaarisa doomam jëbam réeree ba léegi xamuñu fu mu ne, ndeke mu ngi fii màkk. Ñu daal di daw dellu ca dëkk ba ne Xaarisa: "Gis nañ sa doom te." Baay bi ne loolu mënta nekk. Ñu ne ko gis nañ ko, ñoo ko gis, xale ba léegi ab jaam lañ ko def, ma nga ca ay loxo. Ah, Xaarisa baayam daal di préparé nag alal ju baree bari, ànd ak ay mbokkam. Ñu ne kon nañu dem dabi ji xale bi, ku ko mën a yor, bu dee ab jaam la, lu ma ko mën a jaayee ñu jënd ko ci ay loxo.
Récupérer ko.
Ñu récupérer suñu doom. Ñu départ nag daal di ñëw Makkatal Mukarram. Biñ ñëwee di laaj, di laaj, di laaj bañ tegtal leen kër yonent bi. Booba Yàlla yónneegul Seyduna Muhammad. Min yegg see fekk Zeyd ci kër gi. Naka la góor gi dugg si rek gis ko, tàqali koog sagoom. Doom joo xam ne amu woon sago ci moom, benn la woon. Mu réer ci say loxo ay at, nga demoon ba ñàkk yaakaar ci moom, xëy nga gis ko amatul sago ci moom. Baay bi jooy, daal di gisee ak yonent bi, waxtaan ak moom. Daal ne yonent bi: "Sama doom ji laa doon jël si." Yonent bi ne ko: "Kii ku la wax sa doom la?" Mu expliqué yonent bi fi mu jaar, yonent bi xam ne dëgg-dëgg doomam la. Góor gi daal di génnee alal teg, ne yonent bi: "Wax ma lu ngeen ko jëndee woon, bu leen neexee sax ma doublé ko, fay leen ngir ngeen jox ma sama doom ji." Yonent bi ne ko: Duma téye sa doom mukk ngir alal, mën ngaa dencaat sa alal ji fa nga ko jëlee woon. Waaye it nag duma forcer Zeyd, cofeel gi mu am ci man ma am ko ci moom, duma ko taqaleeg sama bopp te du fekk daf koo neex moom." Daal ne léegi dañuy bàyyi Zeyd mu tànn, su tànnee ànd ak yow ma daal di koy booleeg li mu am lépp jox la te soxlawuma ci yow dara. Waaye su tànnee des ak man nag, wax dëgg Yàlla, duma ko xonc ci sama xol bi di la ko jox, dama ko fiy bàyyi. Du tee nag heure boo ko nammee ñëwal, kër gaa ngi nii nga seet si ko. Ñu daal di woo Zeyd, Zeyd ñëw toog. Yonent bi ne ko: "Kii de sa baay la." Mu ne ko: "Déedéet, man yow yaay sam papa." Mu ne ko: "Déedéet, sa papa ngi ne Zeyd." Mu ne ko: "Doo sam, kii du sam papa, man yow laa xam yaay sam papa." Ñu waxtaan ak moom, waxtaan ak moom ba mu dal. Yonent bi ne ko: "Léegi da ngay tànn sa papa ak man bu la gënal." Mu daal di dem nuyu papaam, ne ko: "Papa, yow yaa ma jur te njureel kenn mënu koo fay. Waaye baay bii de, bi ma nekkee ci moom ak léegi, kii jàppe na ma nu raw sax ni ñuy jàppee doom. Bàyyi kii mënumaa tàqalikoog moom 24 heures yu ma ko gisul, ndax yërmande gi mu am ci man, ñeewante gi mu am ci man, ni mu ma bëggee ak ni mu mel ci man. Bàyyi kii, bàyyi ma rek ma des ak moom. Heure boo ma bëggee seet si nag, mën ngaa ñëw seet si ma." Yonent bi ne: "Ah Xaarisa, comme noonu la demee, Bàyyi ko fi. Xaarisa ne ko man li dal sama xel rek mooy ci loxo yim nekk. Comme ñëw naa ba gis ko te xam naa ne sama doom a ngi ci jàmm, xam naa ne loxo yim nekk macha Allah. La ca des sama xel day dal. Bu ma ñibbee su ma tëddee danaa nelaw ndax gëj na maa nelaw, xaw ma woon mi ngi dund, xaw ma dee na. Zeyd nag nekk ci keppaaru yonent bi.
Xaarisa après dafa ñibbi moom dëkkam.
Delluwaat. Bàyyi Zeyd mu des.
Ndax mujj na doon, mujj na tuub?
Waaw, parce que moment boobu yónnee guñ yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Waaw.
Booba risaala gi Ñëwagul.
ñëwagul.
Moo tax mu dellu noonu. Léegi nag biñ dawee tuuti après nag ci lay Yàlla indi risaala ci Seydina Muhammad Moo tax Zeyd bokk na ci ñi njëkk a gëm yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
sallallahu alayhi wa sallam.
Sa maam Sidi Hadj Malick bu mu leen di lim ci Xilaasu Zahab, Xadijatun wa Aliyun wa bnu Xaarisatun la ci teg.
Zeyd ci topp.
Mooy Zeyd. Xadijatun wa Aliyun rek Zeyd ibn Xaarisa. Xadija njëkk a gëm yonent bi. Xadija sax moo njëkk a xam yonent bi ne moom ab yonent la moom. Moom moo njëkk a xam. Waaw, balaa yonent bi di xam ne yonent la, Xadija xam Moom xam na ne moom kii day nekk moom yonent bi yëgagul li xew.
moom xam na ko.
Parce que yonent bi gis na Jibril rek jaaxle naan zammiluni zammiluni. Xadija dalal ko ba mu dal, dem ci Waraqa ibnu Nawfal waxtaan ak moom. Waraqa ne ko kii mooy yonent bi axiru zaman. Kon Xadija moo njëkk a jot information bi yonent bi. Moo tax Xadija njëkk a gëm. Aliyun topp ci, Zayd ibnu Xaarisa mi moo leen ñetteel. Mu nekk troisième personne ci diine l'islam. Keroog bi nga xamee ne l'islam bi ñëw na, Zayd bokk ci njëkk a dugg ci diine l'islam, daal di jege yonent bi nag. Bokkoon ci ndaw yi nga xam ne bu yonent bi amaan secret bu mu daan yónnee, da ko ko daan yónnee, ndax ca warteem, ndax bëggam yonent bi, ndax ni mu bëggee yonent bi.
Moom arab la woon.
Zayd waaw, ci gàddu arab la bokkoon. Waaw, ci gàddu arab la jóge ñëw ci Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ci baadiya ba nag la féete woon. Waaw, xam nga ñoom Makka moo nekkoon capital bi. Li des ay baadiya la woon. Léegi nag bi nga xamee ne nekk na ak yonent bi, ñu yónni Sayyiduna Muhammad. Lor yi yonent bi daj Makka yëpp, moog Zayd a ko dajandoo. Liñ ko teg yëpp Makka, yonent bi moog Zayd ñoo ko tegandoo. Ba keroog bi Xadijatu génnee àdduna, mu des ak yonent bi. Abu Talib génn àdduna. Xam nga Abu Talib ak Xadija, gis nga seen génn àdduna gu jege googu. Nga xam ne Yàlla rek a mën. Xadija moo protégé yonent bi ndax mooy aawam, yor alalam di aar yonent bi. Abu Talib mooy baayam, bëgg ko, yemalewu ko dara.
Di notable.
Di ko protégé, di notable biir Makka. Yàlla ci mën-mënam ñëw ci 3 fan mu boole leen ñoom ñaar yóbbu. Yonent bi desetul kenn ku ko protégé. Te gis nga li tax sax ñoom ñaar ñu dee, ñu génnandoo àdduna. Parce que dañu bokk feebar bu leen rey. Parce que boo seetloo bi ñu génnee ci embargo gi ñu embargo yonent bi rek, tegaatuñ ci lu mat at, ci la yonent, ci la Xadija faatu ak Abu Talib. Parce que faible gi ñu jëlee ci Embargo ga moo leen jàpp, parce que dañ leen a tëj.
embargo.
Waa Makka dañu mere yonent bi, embargo ko 2 ans et demi, ñii ne 3 ans, yoo xam ne dañu ne yonent bi bu kenn waxati ak moom, ku mu waxal bu ko faale, ku mu lu muy jaay bu ko nit jënd, bu ko kenn jaay, moo ku ko gëm. Mais ku dëkk ci dëkk, ñiy jaay ci marché bi, boutique yëpp ne duñ la jaay. Fooy jëndee looy lekk? Xadija capital bi mu amoon ci la dajale woon alalam, jënd ci ay marchandises avant. Loolu la fexe woon ñu téye ko di ko dundee en attendant. Mais loolu mënul tenir dund 2 at ak genn wàll ba 3 at. Ñu dem ba dund googu jeex, waa Makka nanguwuñ leen a jaay, nanguwuñ kenn dugal aw ñam jox leen.
Temps boobu yëpp ñu embargo leen.
Embargo leen. Ñu daan seel ay deru giléem, dañ daan fekk deru giléem bu wow koŋ, ñu jël ko seel ko nii, daggitu yàpp yi ci taq, ñu seel ko ba mu sew, ñu jël ko jéem ko lakk pour lekk. Demoon ba dañuy, bu ñu maree, dañuy tucc tuccal ay xobi garab, bu ñu ko tucc tuccalee daal di muucu meen mi ci nekk pour mën a tooyal seen boli. Loolu jàpp ñu jàpp leen loolu 2 at ba 3 at. Bañ ca génnee nag, faible googu ñu fa jëlee moo topp Abu Talib, topp Khadija, ba gis nga seen faatu gi ni mu tegloo, 3 fan lañu rawantee. Bi loolu amee nag, Khadija faatu, Abu Talib faatu. Ah, waa Makka ne ñun kat Khadija ak Abu Talib ñooñu doon protéger ak yonent bi. Comme léegi ñoom ñaar génn nañ àdduna, amatuñ sentiment ci bu ñuy seet, dañuy faagaagal yonent bi rek benn yoon. Ñu commencé nag lor ya gën a metti, ñu commencé koo teg lu ne ci fitna. Ku mel ni Abu Jahlin, ku mel ni Abu Lahab ànd ak soxnaam sa Umu Jamil, kooku wallaay warul woon tudd Umu Jamil. Ah, ñaawteef gu ne ñu di ko teg Seydina Muhammad. Keroog fekk nañ ko ci Kaaba bi muy julli, ñu jël aw doj woo xam ne lu mat 15 ponkal a ko gàddu, fekk yonent bi fi mu sujjóot, ñu dóor ko ci loosam, mënta si géej doj wi. Keroog bi Aboubacar ñëwee di intervenir, Abubakar dañ ko dóor ba mu xam moom. Abubakar xam na 3 fan yoo xam ne ximmilikuwul, ndax ñëw di àtte yonent bi rek. Ataqtuluuna rajulan an yaqula rabbi Allah? Ndax da ngeen di rey yonent boo xam ne waxul ne lu dul Yàllaa ma yónni, ngeen bëgg ko rey. Keroog dañ ko, Abubakar mi doon àtte, dañu ko dóor ba mu xëm 3 fan, Abubakar ximmilikuwul. Ñu jël Abubakar jagat jagatee yóbbu seen kër. Abubakar ximmalikuwul, yaayam jaaxle, lu ne yaayam daj ko ngir mu ximmaliku. Dem ba mujj gi nag, comme Abubakar dafa bokkoon ci famille bu am doole, waa famille ñoo fippu na waa Màkka yéen la ñuy waxal, Abubakar bu dee yéen penc mi yéen ñëpp danañ leen rey kenn par kenn ba ngeen jeex. Ndax suñu bakkanu doom ji duñu seetaan ngeen di ko sàggane.
Très bien.
3 fan yoonu Abubakar ximmalikuwul. Ñeenteelu fan bi, bi mu ximmalikoo, bi mu ne xifeet rek, daf ne dalluuni ala Muhammad, wan leen ma yonent bi fu mu ne anam, ndax dara dalu ko. Yaay ji ne ko Abubakar àndal ak sa sago te nga tal sa bakkan. Mu ne ko déedéet, ndax Muhammad deewul, kenn loru ko. Ñu ne ko dara jot ko, ma nga këram. Mu ne mënuma gëm loolu tant que yóbbuwu leen ma ci moom. Yaayam ne ko waa lekkal dara mbaa nga naan dara, 3 fan lekkuloo. Mu ne déedéet, mënagumaa lekk lu dul damaa gis Muhammad ba mu leer ma ne dara dalu ko. Ñu jagat jagatee ko keroog yóbbu ci yonent bi. Mu xool yonent bi ba xam ne dara dalul yonent bi, mu doog a dellu siwaat mën a am jàmm. Waa Makka continuer di ko lor, di ko lor ba lor yi àttanatu ko. Mu ne kon xaaral ma génn dem Taïf, comme foofa am naa ay nijaay yu fa nekk, xaj na comme Makka ñu ngi may mbugal di ma sonal nii, su ma demee Taïf dana tane, ñoom danañ ma protéger tuuti. Ndeysaan, ndeke waa Taïf booba ñoom ñoo gën a bañ yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Keroog bi Seyduna Muhammad di dem, Zeyd ibn Harisa mii la àndal. Zeyd ñu dugg Taïf, yonent bi amoon yaakaar lool. Gis nga yaakaar gi gën a tas ci Seyduna Muhammad, Taïf la ko dale. Parce que li tax mooy boobu mu ngi dund métit goo xam ne Makkatal Mukarram kenn mënu la expliquer métit ga ni mu toll. Yaakaaram tas na fépp ci àdduna bi, Taïf rek la dese woon. Yaakaar ni fii rek laa mën a dem ngir rawale diine l'islam ji. Ñëw ba yegg si Taïf, ñetti nijaay yam fa fekk di Habib ak Abdayali la ak Mas'ud, ñoom ñett la fa fekk. Bi mu toogee di wax, benn nijaay ji moom daa tàmbalee wax, mu ne ko hëy, fëgg ay noppam daw. Jeneen nijaay ji des déglu ko ba mu daaneel, mu ne ko man day xam naa ne Yàlla ku mu yónni ñàkk na fayda, bu Yàlla bu dee Yàllaa la yónni. Yow famille bi nga bokk yaa ci yées. Bala ngaa judd sa yaay sa baay dee na, nga judd 6 ans sa yaay dee, 8 ans sa maam dee, yow koo am mu dee, Yàlla bàyyi fi ñëpp di la yónni yow. Ñetteelu nijaay ba ne ko man nag dama mënta sori ci wax ji, ndax ñaar rek mën a am: Yàllaa la yónni, te ku Yàlla yónni moo ma ëpp niveau, aw ma lu may wax ak yow, wala yaa Yàlla yónni wu la, bu la Yàlla yónni waxoo dëgg, te man ku dul wax dëgg aw ma lu may wax ak yow, loolu mooy bëggumaa wax ak yow. Ñu embargo. Waaye li garaaw ci Taïf, xam nga bu doon bi ñu bañee rek dañu bàyyi yonent bi mu dem, du garaaw. Mais dañ ko dalal, jox ko dëkkuwaay, mu yaakaar ne ñii ñu ngi koy dalal. Ndekete boobu waa Taïf mu ngi réunion di xool fan lañ war a jaar pour rey ko moom, te yëgul. Un mois ñu téye ko ci dëkk. Aqama indahumu shahran yuraaji'uhumu wala yujibuhu bal maalu ila shajami. Un mois mu def ko fa. Ndeke bu ñu xëyee ñoom un mois bi ñu ngi dajale xale yi ci dëkk bi, dajale leen con yi ci dëkk bi, di waxtaan ak ñoom, di leen monter, ñu xool ban coup mooy gën a baax pour ñu tendre ko yonent bi rey ko benn yoon.
di leen monter,
Ñu xëy bis rek nijaay yi ñëw ne ko ah ñun kat waxtaan nañu ak waa Màkk ba ñoom nee nañ amul problème, mën ngaa dellu si. Ndeke booba dañ koy nax, wax nañoo ak xale yi, fay nañu ay con yu doppooral ci àll bi, ne leen buñ ko gungee ba mu génn àll bi rek song leen ko, dóor leen ko ay xeer ba mu dee.
Ndeke booba Préparé nañ seen i kuluna.
ko fa ñu nopp.
Piège.
Ay con yu bon, ay kuluna yu bon, barki Rasulullah. Moo tax gis nga sama maam Sidi Hadj Malick bi mu leen di tudd sax ay con la leen tuddee. Sidi Hadj Malick li muy sérieux sérieux foofu dafa jëppi waa Taïf ba ay con la leen tuddee. Laqaa mina sufaha la wax. Daj na ci dof yoolu con yooyu, daj na fa loo xam ne mala afuhu bi du ma ko nettali ci sama gémmiñ, du ma la wax mukk lim fa daj, pour nga xam ne sonnoon na rek. Wa saaqa at maw dóor nañ ko ba toj yel ba wasaala damu deret ji yor. Loolu rek laa la ciy wax pour nga xam ne sonnoon na fa.
Wallahi wallahi ndeysaan.
Nga xam ne mu ànd ak Zeyd nag ñu ñëw ba génn ci buntu dëkk bi rek, nijaay yi tàggu ko waa Muhammad boo demee ñun ñu waa Màkka, mu tàggu leen ndeysaan. Nijaay yi wan ko ginnaaw, mu ne wël bëgg a dem rek, xale yi génnee ci àll bi song ko ak seeni xaj di ko dóori xeer. Zeyd na ko tëddal, mu tëdd, Zeyd tëdd ci kawam ngir bañ benn xeer dal ko. Ñu dóor xeer yi ci kaw Zeyd ba toj yaramu Zeyd yépp, ñu yàq ko. Keroog la ñu dóor yonent bi xeer mu dal ci yeel bi, yeel bi toj, deret ja yol jëm ci tànk bi. Jibril na cëpp ne ko sa borom nee na nga jox ma ndigal ma boole ñaari montagne yi séq Taayif ak Màkk, Maasale ko benn yoon, écrasé leen mu jeex. Mu ne ko neel Yàlla ndax day tukkal àdduna pour benn toq deret buy toq rek bu jóge ci man, loolu jaru ko. Ñii suñ ma gëmul, suñ ma bëggul, mën na am ñoom la, mais mën nañu am ay doom ëllëg, doom yooyu bëgg ma. Mën na am sax bu ñu amul doom ñu bëgg ma, mën nañu am ay sët, sët yi ñëw bëgg ma, te bu ñu leen rayee yooyu doom ak yooyu sët du ñu juddu. Ne ko na leen jéggal, allahumma xfir li qawmi fa innahum la yaalamun. Yàlla jéggalal ñu, dañ ma xamut rek. Man ku ma xam dooma bañ, ku ma bañ rek da nga maa réere, waaye man ku ma xam daa ma bëgg. Sallallahu alayhi wa sallam. Keroog la ñaan ñaanam gu réy googa, ñaan googu nga xam ne téere yi bokk nañ d'accord ne boo amoon sax njàqare du la jaaxal, soo jàppee ba set julli ñaar rakka ñaan ñaan googu, Yàlla daal di wuñ ñu njàqare jooju. Keroog la ñaan ñaanam googu bi mu xamee nag ba xëmmali ko. Dégg nga sa maam sax bëggut a wax yonent bi xëm gi mu xëm, waaye daf ne xëmmaliku na.
Ci
Ku la ne xëmmaliku nag, yow yaay dawal sa xel.
Waaw Ne xamoon na.
Xëm amoon na ci. Daf ne afaqa bil qarni ay qarnu saalibi aw qarnul manazil miqaatun li najdihimi. Ñii dañ ne fi mu xamee, fi mu ximmalikoo, qarnu saalib la tudd. Ñii ne déedéet, qarnul manazil la tudd. Mu ne bàyyi werantew qarnu saalib bi ak qarnul manazil, am na repère bu gën a jub. Ñu ne ko boobay ban? Mu ne miqalal li najdi. Waa Najd buñ dee armal, buñ dee aj, ñu ñëwee place bi ñuy armalee foofu daal la ximmalikoo. Comme ñun Sénégal bu ñu ajee Màkka, fa ñuy armalee mooy bi Ali. Noonu la waa Najd di armalee ci béréb booba. Léegi nag ñii dañ ne béréb bi xarnu saalib la tudd, ñu ne déedéet, xarnul manazil la tudd. Mu ne bàyyi fi ñaari tur yooyu te wax ne mooy miiqa bi nga xam ne fa la waa Najd di armalee bu ñuy aj si Màkka.
Waa Walf Voyage dañ fay dem. Xarnul manazil.
Xarnul manazil, waaw, yaa ngi dégg ci publicité Walf Voyage ren 1er avril bi war na dem. Xam naa ay bu ma fa demoon ba ñett li leen la fa xew. Xarnul manazil boobu fa la yonent bi xim.
Oustaz, doo waaj, waajal rek.
Wallaay wallaay, fa la ximmalikoo keroog faaqa bil qarni.
Oustaz, Wala nga kii ñaar rakk yooyu mu defoon, nga xam ne lu mu si ñaan Yàlla baaxee.
Ah. Moom laa wax léegi.
Ñaan nga lu mu ca ñaan.
Googu nga xam ne lu mu ñaanati Yàlla lépp soxla soo am, boo jàppee julli ñaar rakka ñaan ko Yàlla, Yàlla faj ñaan googa. Keroog bi mu ximmalikoo ci la ñaari doomi Rabiata daal dina seen jaam ba Addaas Jëlee raisin bi dem jox ko waa jële, nuru na ni sonn na te xiif.
Wabda. Wallaay ndeysaan. Rabihat.
Ndeysaan, Addaas daal di jël raisin ba ñëw fekk yonent bi toog. Mu ne ko sang bi, barkeelul ci lii. Yonent bi daal di jël benn doom ci raisin bi, daal ne bismillah. Bi mu ne bismillah, Addaas daal di koy xoolaat, ne ko baat bii nga wax de, dégguma tund wi ku ko fii wax. Mu ne ko waa baat bii Yàlla mi ma yónni moo ma ko jox. Waaw. Mu ne ko ah, mu ne waaw. Mu ne Addaas, yow foo dëkk? Addaas ne ko man maa ngi dëkk naw na wiyu, naw na wiyu fa la yonent Yàlla Yunus a nekkoon. Mu ne ko ah, foofu la sama mbokkum yonent ma dëkkoon. Mu ne ko sa ban mbokk yonent? Mu ne ko Yunusa. Mu ne ko da nga xam Yunusa? Mu ne ko waaw, sama mbokk yonent la. Mu ne ko kon yow yonent nga? Mu ne ko waaw, man maay nabi yu aaxiru zaman.
Ci
Mu ne ko waaw, lu xew? Mu nettali ko li ko waa Taayif def. Waaye xoolal Zeyd ndeysaan, ma ngay faj góom ya. Moom fàtte na boppam, waaye ma ngay dëkkal yonent bi alayhi salaatu wasalaam deretam ji yol ci tànk yi. Parce que yonent bi li muy baax baax, bi mu ne Yàlla bul alag ñii ndax gaañ gi ñu ma gaañ, jéggal leen, Yàlla da ko ne même soo leen jéggalee, sa deret ji bu laalee suuf man ma tukkal àdduna benn yoon. Léegi laajatuma la sax sa abi deret jii di toog sa tànk bi suy laal suuf may écraser àdduna bi benn yoon mu jeex. Zeyd na ko bu dee deret ji la du laal suuf. Zeyd bon jël ñaari loxo yi taawu ko ci deret ji, di ngacc deret ji di ko naanaat moom. Ngacc deret ji di ko naanaat ndax ragal na deret ji laal Ndax bu laalee suuf
Allahu akbar. Laal suuf.
Tukkal àdduna.
Àdduna tukki.
Keroog Zeyd rek la àndal. Ak jafe-jafe yooyu.
Zeyd rek. Waaw, jafe-jafe la muy métti métti, gisul ku dul Zeyd. Moo tax sama maam Seydi Hadj Malick ne wa kaana Zeydun yaqi. Zeyd rek a fa nekk doon ko protéger ci mbooloo mu bari moom. Xoolal Zeyd joxe aw yaramam na ci xeer yi dal, mu joxe boppam na ci xeer yi dal, mu joxe ay tànkam na ci xeer yi dal, te na yonent bi mucc.
Macha Allah.
Ñu jóge Taif daal di ñëw dugg biir Makkatal Mukarram. Xam nga Makka booba dañu amoon aaday boo xasee génn dëkk bi, bala nga fee duggaat il faut da ngay am ku la couverture, da ngay am sous couverture booy nekk pour mën fee toog. Bu dul loolu doo fi duggaat.
Tuteur nga am tuteur.
Tuteur, waaw kay, noonu lañ koy waxee, tuteur, waaw kay. Keroog ku ñu wax Mut'im ibnu Adi moom mu jël volontaire pour couvrir yonent bi alayhi salaatu wasalaam pour mu mën a duggaat ci dëkk lu metti.
Waaw, dëkk bi nga dëkk.
Bi nga dëkk.
Oustaz, waxtu waa ngi ñuy tënk, xanaa ñu recueillir brièvement avis Oustaz Souleymane Diaw ci kàddu yi nga xamante ne Oustaz Mouhamed Ndiaye yëkkati na ko ci saxaaba boobu nga xamante ne mooy Zeyd ibn Harisa.
Tabaarakallaahu Mouhamed, xanaa ñu ndokkeel ko bu baax a baax a baax, ñaanal ko Yàlla bu baax a baax a baax. Sëriñ tey indi na kenn ci ndaanaanu lislaam yi.
Seydou Gueye.
Waaw, Zeyd nag sant Gueye, waaw, bisan mu sant Jaw sax bopp.
Papaam rek lañ la wax de.
Waaye Awa indi na koo xamante ni macha Allah, wax na ko sànq, cëram cër bu rëy la, cër bu màgg la, mi ngi koy wax ci biir waxtaan wi.
sant.
Ndax prophètes yi, asaab yi, li ñuy bari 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 bari, cër bu nekk am nañ ko. Waaye Alquran tuddul seen tur directement, directement, déedéet. Ñoom ñëpp bu leen alquran di tudd indirectement la. Maanaam xam nga siimaahum fi wujuhihim min asari sujud, boo déggee loolu di nga xam ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñi ko toppoon ñëpp tudd nañu leen min asari sujud. Wallazi jaa bi siddiqi wa sadaqa, mufassiruna yëpp ànd nañu d'accord ni kenn moomul loolu ko dul Abu Bakrin Siddiq, te pourtant tudd ñu ko directement. Waaye Zayid moom dañ koo tudd directement, sëriñ.
Nommément.
Nommément.
Il a été cité nommément.
Xam nga ñu ngi koy wax sànq, xebbu rasul boobu muy wax. Mu nekkoon accompagnant, maanaam yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Zayid histoire am yaatu na yaatu goo xam ne Muhammad dina ci ñëw, ndax am na cas bu sérieux boo xam ni bëgg naa mu leeral ko, te yaakaar naa émission bii ñëw lay doon, parce que yaakaar naa jeexul.
Déedéet, déedéet.
Am na cas bu sérieux.
Hatta Ababacar sax. Bi ma ca xuntu xaar mi is yaqul li saay bi rek la wax.
Li saay bii gis nga alxuraan tudd indirectement, indirectement. Mais problème bi am mooy Zayid, Muhammad dina ci ñëw. Dafa amoon ku mu bëggoon ba takkoon ko, mu doonoon soxnaam. Ba ñu xëy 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 Yàlla ni kooku waratu la doon soxnaam.
Yàlla bàyyi la ko.
Waaw, affaire bu doy waar. Foofu nag Muhammad dina ci ñëw. Fu doy waar, fu doy waar, foo xam ni ñu war nañ koo comprendre boo xam ci saxaaba bi ak richaayam. Wallaay li mu wax dëgg la. Moom ngi ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Taïf. Li mu ko nettalee nag, waaw, la ko si Alxaaj Malik sunu maam jooju, Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Afaaqa bil qarni aw qarni manazili aw qarni shaalibi miqaatun li najdihimi.
saalibi aw qarni
Foofu mu ñëw effectivement, afaaqa ci arab li muy firi mooy xeqe, moo waram ku xamante ne dóor nañ ko ba àndatu toog sax, xam na ka xam ni egg na sax ci niveau, xam nga xeqi sëriñ ki fi nekkatul lañ koy wax. Waaye loolu lépp coono ya ca am ak yépp moom Zayd rek. Kii mu tudd nag dem nañu ba di ko siis ci yonent bi.
Sallallahu alayhi.
Siis moom it yonent bi papa rek la koy wax.
Sallallahu alayhi.
Ñuy dégg mu wax yonent bi papa neexu leen. Suñu borom tam bëggul kenn ni ëllëg diw ni moo ma jàppale ci Muhammad. Est-ce que dégg nga wax bi? Affaire bu doy waar laa lay wax.
Doy waar.
Moom papa effectivement ci âge xale bu tuuti la dikkee ci yonent bi, ni ko Muhammad waxee noonu la demee. Njabootam, famille, ñëpp a ànd teg lu leer nañ, dañ ko doon foqati si. Xam nga foqati si coow sax jublu ci, ndax problème am na ci nii ñoom dem nañu ba nar a jàmmaarloo ak ñoom. Pour wax la tey ki mu indi ñu war, waaw, ñu ki mu indi. Waaye li am solo mooy maa kaana Muhammad aba ahadin min rijalikum, coow la jeex nag, walakin rasulullah wa xaatiman nabiyina.
moo ci
Loolu moo oyofal sax nag ndeysaan ñu bare bari xam ne yonent bi moom Yàlla da ko bind muy spécial, bëggul kenn ni ëllëg maa ko jàppale ci mission bi, maa ni maa naa maa nale. Kon Mouhamed tey indil ngeen ñu profil bu extraordinaire, Yàlla na Yàlla fay ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
di la Waxtu bi tënk nañu, xanaa di la bàyyi nga mot de la fin.
Waaw, xanaa ndokkelaat ñëpp rek, baaluwaat àq ñëpp, baalu leen àq encore, jox dig daje nit ñi ci.
Mais Zeyd bi daa am suite.
Waaw.
Ah kay, incha Allah àjjuma ji di ñëw, parce que dinañu dugg ci sëyam ak soxna si muy wax noonu.
Jeex. Wallaay wallaay wallaay.
Dinañu dugg ci yan condition la ko takkee.
Wallaay wallaay wallaay.
Dinañ duggit fa sëy ba mujjee.
Wallaay ndeysaan.
Ak soxna soosu nu mu mujjee ak moom. Ba danañ dem ci keroog xare bi nga xam ne fa la Zeyd ibn Harisa daanoo. Nga xam ne moom ak Jaafar ibn Abi Talib ñoo bokk benn bis bu ñu génnee Te yonent bi cité leen, moom yonent bi da ko wax ak deem.
wallaay ndeysaan.
Alanan mu xam ko.
Bala moo génn ci xare bi, xam ne tey du ma ñibbisiwaat, damay dee su ma demee ci xare ba. Te teewul keroog la gën a Tabaarakallaahu, alquran tudd gi mu ko tudd, yooyu yëpp dinañ ci ñëw jeudi bi di ñëw, incha allahu taala.
Foo jaar alxuraan tudd ko.
Astaghfirullah, ajuma ji di ñëw, incha allahu taala. Su ko defee, xam naa ma daw dem ca rajo ba, waaye nag tey incha allah su ma paree léegi ci rajo bi, damay daal di daw dem Gàmbi nag, ndax waa fédération Jokkantu bu Gàmbi, seen gàmmu gi ma leen di defal suba ci samedi bi la, incha allahu taala. Xam naa su ma paree léegi Damay daal di daw daal di dem Tiwaawan, jël Serigne Mame Ousmane Si bu xalifa bi.
Yaa ngi ci yoon yow.
Ñu ànd dem Kaolack. Bu ñu jógee Kaolack nag, daal di continuer dugg Gàmbi, incha allahu taala. Bu ko defee kon xam naa waa fédération ba ñu xaar ñu suba ak jàmm, incha allah danañ ñëw ak ñoom ci gàmmu gi. Ren nag ma ngay amee foofa ca kër Alaaji Karu, ndax xam nga fédération bi dafa nekk ñetti dëkk yoo xam ne dañu booloo nekk benn. Chaque année benn village mooy aye gàmmu gi. Ren nag village bi ko aye moom la ñuy wax kër Alaaji Karu, incha allahu taala. Kon xam naa ëllëg ak jàmm ña nga foofa ci biir Gàmbi bu soobee Yàlla, incha allah.
Yàlla na la Yàlla teg si yoonu jàmm ak salaam, incha allah. Ñu gisewaat si jàmm vendredi bii di ñëw, nga àggali ki rubrique bi nga xamante ne tey moom nga indi woon.
ajuma Gërëm yaa Penda sama yaay ji, ziar ko bu baax a baax. Gërëm Haj Babacar borom Louga, Pia sama waa ji moom tam ma ziar ko, ndokkeel ñëpp, macha allahu taala.
Merci beaucoup Oustaz, di la jox rendez-vous vendredi prochain, di marquer une petite pause balaa ñoo enchaîner avec la prochaine rubrique.